Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kookee di Mamadou Gueye, ginnaaw ba mu nekkee woon directeur général bu mujj ca domaine ci eeru kookee di président Macky Sall, buñ sukkandikoo ci Serigne Saliou Gueye, kookee ne kookee di Mamadou Gueye dafa jëloon lu tolloog 20 000 mètres carrés ci suuf bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, daal di koy jël, daal di koy may boppam ginnaaw ba muy nekk directeur général foofee ca domaine. Li ni mel nag daal di nay sabab kookee di Mamadou Gueye daal di porter plainte kookee di Serigne Saliou Gueye ne da koo daal di diffamer te daa bëgg mbir moomee ñu daal di koy leeral. Waaye nag kookee di Mamadou Gueye, sortie bu mu amal Sen TV, daal dina koy weer, daal di dëggal kàddu yi nga xam ne kookee di Serigne Saliou Gueye daal dina koy wax. Ndax kookee di Mamadou Gueye ne ginnaaw ba muy nekk directeur foofee ca domaine na, musta jël suuf si nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, daal di koy def moomeelu boppam. Waaye nag ne da doon jël ci suuf soosee di ko jébbal ay xaritam ak ay jege ñaaleem, ndax ne ñooñee ñoom ñoo yeyoo suuf yooyee. Kàddu yooyee kookee di Mamadou Gueye daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kookee wax na ba daal di dugal boppam. Ndax kookee di Mamadou Gueye, ginnaaw bam fi nekk directeur bu domaine ci régime kookee di président Macky Sall, yoon mayu ko mu daal di jël suuf si nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk di ko maye. Waxuma la kookee ne da koo jël daal di koy maye ay njegeñaaleem ak ay xaritam. Te même bu fekkoon ne kookee di Mamadou Gueye dañ ko jox autorisation mu daal di maye suuf yooyee, waru koo jox ay xaritam ak ay mbokkam, ndax si li ni mel akub conflit d'intérêt da ci doon dugg, te loolee yoon da koy tere ci réew mi di Sénégal. Donc kookee di Mamadou Gueye, scandale bi nga xam ne kookee di Serigne Saliou Gueye daal dina ko ciy taqal, laalee na ci de près wala mu daal di ciy laalee de loin. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Ba te mu bokk ci leaderu parti bii di Pastef, ginnaaw ba kookee di Thierno Ali Sy di député bu remplacé woon kookee di Abbas Fall biir Assemblée nationale te mu bokk ci parti bii di Pastef, déposé lettre de démission ginnaaw bañ xamee que ne kookee dafa am aku condamnation définitive comme nu ko kookee di Barthélémy Dias amee, kookee di Amadou Ba bu Pastef yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko si li ni mel. Kookee di Amadou Ba ne waa parti bii di Pastef, ginnaaw bañ leen falee ci bopp réew mi, dañoo àndaale benn slogan daal di koy dippee "Jub jubal jubanti", ngir képp ku nekk ci réewu Sénégal boo wàccee yoon ñu daal di la fay teg. Nee na ginnaaw bañ waxee li ni mel, am na ñu doon natable que ne loolee akub discours la rek, akub simple slogan la, waaye kenn du ko fi daal di appliquer. Waaye ne luñ gis ci kaw kookee di Thierno Ali Sy te mu daal di bokk ci parti bii di Pastef war naa yey kullu sénégalais, ndax ne actuellement ci réewu Sénégal képp ku wàcc yoon, ku nga bokk ci parti bii di Pastef wala nga daal di bokk ci beneen parti, lu leer ba am moom mooy que ne yoon dina daal di def liggéeyam, daal di jël daan yu méngoog li nga amal ci ñaawteef, daal di koy teg sa ndodd. Ndax ne waa parti bii di Pastef, ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal, dañ doon daj ay injustice yu méttee métti. Donc ne ñooñee duñu xam lu nekk ci injustice, daal di koy dund, xam conséquences yi ba noppi daal di jël pouvoir bi ne dañ koy jël daal di koy teg ci ndoddu keneen. Ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal yoon day tëddee njaaxaanaay jëmale ci parti bii di Pastef, waaye itamit daal di jëmale ci beneen parti bu nekk ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Maître Moussa Diop yëkkati na ay kàddu daal di xamal kullu sénégalais que ne tàmbali na di dox ay tànk jàmbu ci diggante kookee di Barthélémy Dias ak kookee di président Ousmane Sonko. Ne lu sabab lu tax mu war a amal li ni mel moom mooy que ne moom ak kookee di Barthélémy Dias, ginnaaw bañ fi jàppantee, dafa déposé woon akub plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Barthélémy Dias, daal di koy toppee diffamation. Nee nag si li ni mel, ginnaaw bu procès bi desee benn fan.
Si la kookee di président Ousmane Sonko sàkku woon ci kookee di maître Moussa Diop ak kookee di Barthélémy Dias ñu daal di toog ñoom ñett, daal di trouver akub terrain d'entente pour moom moomee di maître Moussa Diop daal di baal kookee di Barthélémy Dias, daal di retirer plainte am bi. Ndax ne ci coow loolee jaaroon ci diggante moom ak kookee di Barthélémy Dias ci procès boobee ñu waroon a dem, moom moo nekkoon procès bu mujj avant ñuy daal di daan kookee di Barthélémy Dias ci akub condamnation définitive ci diffamation ci lu ëpp 3 weer. Te ne li ni mel tamit da doon sabab kookee di Barthélémy Dias daal di doon jaaree foofee daal di ñàkk mandat wu député biir Assemblée nationale. Nee nag ginnaaw ba kookee di président Ousmane Sonko amale woon càkkuteef boobee, ne demoon na daal di uy ji kookee di président Ousmane Sonko, moom ak Barthélémy Dias ak kookee di président Ousmane Sonko daal di toog daal di waxtaan. Te ne ci daje boobee la njëkk daal di gisee kookee di président Ousmane Sonko. Te ne bañ waxtaanee ba noppi, daa nangu woon a retirer plainte bu mu jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di Barthélémy Dias. Donc nee nag moom mayoon na loolee kookee di président Ousmane Sonko, te ne moo ngi sàkku tamit ci kookee di président Ousmane Sonko daal di koy may li ni mel ngir mu daal di toog, Barthélémy Dias daal di toog, mu daal di leen di jubale. Bu ko defee ñu bàyyi waxu radiation kookee di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. Ne li ni mel sàkku na ko ci kookee di président Ousmane Sonko, te moo ngi dox ay tànk ngir daje boobee moom ak kookee di Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ñoom ñetti ñu toogaat. Bu ko defee mu daal di leen di juboole, Sénégal daal di jëm ci kanam. Ginnaaw li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye, di président kullu sénégalais, démb ci conseil des ministres bi ñu daan amal daal dinay jël ñaari ndogal yu mag a mag yi nga xam ne dinañ daal di sabab réewu Sénégal chaque weer mu daal di gagné 77 milliards yum doon ñàkk ci régime kookee di président Macky Sall. C'est li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye dafa proposé ak projet de loi ngir ñu daal di jële ci réewu Sénégal Conseil économique, social et environnemental. Waaye tamit daal dinay sàkku ngir ñu daal di dugal benn projet de loi daal di jëlee ci réewu Sénégal Haut Conseil des collectivités territoriales. Ndax ne ñaari kuréelu bànqaasu état yooyee kookee di président Macky Sall sampoon ci réewu Sénégal, ne ñooñee chaque weer état bu Sénégal pour fay ñu fay liggéeyee da doon dépenser lu tolloog 77 milliards chaque weer bu Yàlla sàkk. Nee nag buñ fi jëlee ñaari kuréelu bànqaasu état yooyee, état bu Sénégal chaque weer dina daal di mën a économiser lu tolloog 77 milliards de francs CFA yi nga xam ne régime kookee di président Macky Sall da ko doon ñàkkloo réewu Sénégal chaque weer ginnaaw bam fi nekkee woon. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.